Genre yooyu lañ may
Waaw, ay Thierno Alassane Sall, xoolal ñu baax ñooñu.
ay Thierno Alassane Sall.
Kenn du leen fal Sénégal.
Zéro.
Soya, ñun Sénégal ñu mel ne Ousmane Sonko rek la ñu mën a am, parce que ñun sénégalais
Noonu la ñu
Mais noonu la ñu mel, loolu suñu véritable nature.
ñoo bëggul lu baax. Ñun dañoo soxor ba soxoree suñu bopp. Moo tax Yàlla suñu borom dañu indil ñu mel nii. Waaye ñu baax ñaa ngi fii tey ji. Démb ku déglu Arona Dem, Amadou Dem.
Ibrahima Hamidou Deme.
Juge Dem, juge Dem, man moom laa gën a juge Dem. Nga xam ne mu jaar fépp, nekk magistrat, doonoon juge, nekk tey avocat.
Mënoon na cel, mënoon na ne.
Moo ne patt na ñeneen ñi, moo ne patt na UMS, moo ne patt na soi-disant société civile, moo ne patt na soi-disant sans universitaires yi. Waaye dafa jóg saay bu dëkk bi nga mu jóg wax dëgg. Démb jàkkaarloo moo toj jàkkaarloo. Te en peu de mots, ndax wax.
Mais dëgg Yàlla ko moom.
Te ay nit ngay waxal, dafa ne on a combattu une justice instrumentalisée.
Et là, on se retrouve.
Elle est maintenant ridiculisée.
Ah ouais.
Li ko ridiculisé mooy lan?
Caaxaan.
Mooy démb dafa toj.
Fooye.
Dafa wax ne premièrement ci histoire Sénégal ba Sénégal, en tout cas man histoire contemporaine Sénégal ba mu juddoo ba tey, mosuma gis man ci benn àddina ni ñu defar Azoura. Azoura fii lañ toog une semaine ñuy bay bay di créer naan dafa dof, te ñëpp xam ne Azoura dëm dalu ko. Te même bu doon dafa dof, dof du dof dawal oto, dof du ànd ak premier ministre, dof du dawal oto yi muy dawal. Naxuñu kenn, seen bopp la ñu nax. Ñu taxaw nee na dafa benn chasse à l'homme de Azoura, nee na ñooy yaay Azoura dafa leen réer, te ñu xam lépp na pat, ndax bés fii lu fi waaye def suba dina ñëwaat. Ñu taxaw créer Azoura, nee nañ dafa dof. Ñu taxaw dañu ko jaay, ñoom ñëpp jóg taxaw, ñoom Reug Reug ba ñaa ñëpp taxaw ne dafa dof. Ñu xëy suba maître Tall mi ñeme Yàlla moomu taxaw naan Azoura dafa feebar, bu butti sax dafa feebar. Taxaw ñeme Yàlla. Taxaw, waaw, moom tàmm na ñeme Yàlla, ndaxte ñeme Yàlla weesu nga taxaw exhiber Coran.
Dafa am wax.
Alxuraanu Yàlla mi.
Dafa am wax.
Devant Omar Faye seen Nu melaa nga taxaw dégg nga ne Ousmane Sonko xamul Adji Sarr.
Ndoumbelane.
Kooku yàq Yàlla la, suñu yoon nekku si. Moo taxit Ousmane ba muy fal falu ko, def ko lu sànni ko Assemblée nationale, def ko simple président commission de loi, simple député. Du sax bokkul sax ci Ousmane, avocat Ousmane bokk. Ousmane chaque fois ay mbarakata la koy sànni, ndax xam ne ni kii mbarakata la. Donc ñooñu taxaw ñu jaay ñu Azoura ne dafa dof, dafa nañ ñuy nax te seen bopp la ñu nax. Ñu jóge foofu, maître Tall mi ñeme Yàlla moomu nga xam ne lu dëgg Yàlla kuy avocat war ngaa rus maître Tall di ko wooyee confrère. Maître Tall moomu moo taxaw ñu exhibé nee naay joxe nañu ay yëfu ñu pendant une semaine ñu naan dañuy wër Azoura. Azoura nekk ci internet bi. Déglu bu baax li may wax ci moo tax grand dama bëgg nga déglu fi pour analyser yi ñëpp ngeen déglu si. Azoura jamono jooju ñu naan dañ koy wër, ma ngi ca statut ya di statut di napp ñii di xuppaate.
Mais wax na sax, nee na man.
Wax ne bu ngeen may.
Kenn joxuma convocation.
Voilà.
Kenn woowuma.
Non, ba
Maa ngi fii, dawuma, dawuma, dawuma
am na yeneen ñu gën a garaaw yoo gisul. Ay statut am gars yi teg nañu ci internet bi. Muy menacé waat di xuppaate.
Di laajte kuy chef de l'opposition.
kuy sixième Ak naan kan mooy sixième président de kan moo nar a nekk futur président de la République, sixième président.
Sixième président de la République.
Ma ànd ak moom.
Ma dem fa.
Ak naan da ngeen a baadoola, waaye li ma xam naa ko wax. Wax na fi lu ne, ñu génn ay statut am. Xamuñu dëgg la, xamuñu dëgg, waaye en tout cas statut am la, ay statut am la gars yi capturé, waa patriote yi ñu ànd ak moom, ñu bokk moom parti ci boppam, ñoo ko capturé, tasaare ko fu ne ñu gis ko. Ñu xëy suba jël lu garaaw, ñu ne un fugitif. Ñu xëyaat suba, kenn su ñoom du ut buzz. Waa jooju xam ne man du ma leen may buzz. Waa jooju daal jóg taxaw daay ne waaw, Azoura mi ngi sama kër lay fanaan, bu subaa dina wuy ji. Ñu bàyyi ko mu toog. Te tey ñu gis fi ñoom si Yàlla Xaadim Bousso, gis fi Ousmane Ngom, gis fi ñoom si Yàlla sama papa Cheikh Béthio Thioune. Ni ñu fu yoon jaar ak ñoom, benn Azoura, simple Azoura, lu ko may légitimité parce que moo gën a jege ci àddina. Ni mu jegee Ousmane Sonko, kenn jegewul noonu Ousmane Sonko ci àddina. Sénégal yëpp rëpp. Ñu xëy suba yóbbu ko, mu xool mu dem ak ba muy wuy ji, ñu defal ko cortège niiraan. Azoura def show mu dem takk ay drapeau nangam nangam, ñu def garde à vue. Te de met dem ñëw na ci juge dem ñëw na ci. Kenn mësu gis ci àddina garde à vue 24 heures. 24 heures dañ ko garde à vue di loo xam ne nii lu réglementaire. 48 heures. Azoura garde à vue 24 heures la def. Ñu xëy suba Déféré. Bañ ko déféré, premier ministre daw, toute affaire cessante. Dañu di fowee suñu xel naan chef de parti, chef de parti bee dem.
Déféré le mardi.
Le ma merci.
Et présenté au
Au juge.
Le jeudi.
Le jeudi. Ba pare, ba mu demee fële, garde à vue bi déjà ñu violé garde à vue ba. Mu dem, mu am traitement bi traitement de faveur ci saagakat nga xam ne ñu dugal fi ñu bëri danañoo saaga. Suñu papa Moustapha Diakhaté ngi ne nañ ñu ni askan bu alko la wax. Ñu jël ko toroxal ko.
Ban chambre la dem?
Waaw, xool noonu, dafa ko garde à vue d'abord, retour de parquet, toroxal ko comme xool, toroxal ko commissariat ba mu ne tot, ñu koy doog a sànni Rëbës. Ak ban chambre lañ ko sànni?
Doo laajte ban
Ca fin ba lañ ko doog a boole ak la Jóob.
Ban chambre?
Léegi yooyu yëpp
ngaa gis ku ñëw pour dem flagrant délit.
Xaar, xaaral Duudu.
Ñu lay Dugal ci chambre yu baax.
Aha, xoolal.
Paquetage nga jëm.
Xoolal kii.
Ak noo munti toll, paquetage.
Ma ne la, Azura mii ña mu fekk ji Rëbës, benn guddi la fanaan Rëbës. Guddi googu mu fa fanaan, am na tey lu ma sama rakk bi nettali, waaye ña fa nekk, ñam fa nekkee woon xam nañ ko. Yëgul fenn fu metti ci moom. Nu xëy suba, premier ministre, toute affaire cessante, bàyyi coowal réew mi, bàyyi problème réew, bàyyi suñu problème, bàyyi suñu lépp, tout mu bàyyi ko pour benn sagakat bu ne soi-disant si njabootam la bokk. Premier ministre dem seetu ju ko, te ñuy gëmloo ne dafa dem simplement. Fan la jëlee permis de visite?
Waaw, déjà.
Benn fan la, fan la, fan la, fan la mu dem toog? Ba mu demee toog à la veille
Du procès.
Du procès, juge dem démb wax na 48 heures bi ñu violé, dem ba teg pression.
Juge.
Juge neexalaale see saagakat ba fuye waale ak mbajaale kat ji waale lépp loo xam ne suñu fondamentaux la. Ousmane Sonko acte boo war na ne mérité wul nekk suñu premier ministre ñun ci réew mi. Mooy war na tamit ne ñun suñu président rapide bi bu ñu am tamit war nañoo lijjanti ñun ban président de la République la ñu am. Xaaral rek ma ñëw soyaa. Loolu yëpp xew fi, Ousmane dem sans état d'âme, sans émotion, je m'en fous de ça. Dem, ñu xëy suba, résultat ba escompté am. Résultat escompté ba mooy ba ñëwee lu musul am, audience bi ñu suspendre pour dem ñëwaat, daal di ne Azura jox nañ ko liberté provisoire sur la base d'un certificat médical. Certificat médical xam dem juge dem leeral na ko. Juge dem nee na certificat médical, ku ne xam ne procédure la. Ay avocat am ñoo ñëw indi benn xob, benn xëyit nii la.
Tuddee ko certificat.
Tuddee ko certificat médical, benn xob nii, xob, benn xob boo xam ne mun na nekk soble.
Su doon man de parquet day opposé, day périer.
Voilà. Ci laay ñëw.
Demande expertise.
Léegi bañ defee nii, benn xob la indi, daal ne xob bi yoo yaay. Azura mënta nekk fii. Juge ba lijjantiwul.
Ndax c'est authentique.
Ndax authentique la.
Ndax c'est vrai.
Ndax c'est vrai.
Date bi rek.
Ndax nii loolu lijjantiwu ko, lijjantiwul dara. Xool comme lettre à la poste, ñu seppati Azura ne ko yow LP, beneen saagakat ba ñu ne ko ba tey traitement de faveur, yow semaine prochaine on te juge. Bu ñëwee semaine prochaine, sursis lañ leen di jox, xupp leen nii ñu génn. Bu ñu génnee jubilé. Waaye léegi loolu yëpp nag soya ñu bàyyi fa Assane Diouf mi nga xam ne
Xel mënu koo nangu.
Saagawut moom ba muy saaga sax mii mi la wax tudd Ousmane Sonko. Ñu jël ko yóbbu ko instruction ne dafa saaga. Mu bàyyi fa, yaa ngi ko tudd léegi, Arona Niang mi nga xam ne taxaw. Arona Niang li mu def moo gën a garaaw saaga. Arona Niang dafay yàq ministère de la santé, yàq ordre des médecins, yàq lépp, daal ne ñoom ñoo ñu jox ñun feebar. Ñu koy bay bayee bay bayee ba ordre des médecins bu ñu dóoru woon ci table bi.
Kenn du ko mës a convoqué.
Kenn du ko mës a convoqué, waaye ñu convoqué ko, bay bayal ko, kooko dem flagrant délit. Bu dee àggee flagrant délit tam, ñu juge semaine prochaine lañ koy jugé, moom itam ñu doo ko sursis na ko dégage.
Ko demal.
Bu génnee kon waa nekk ci télé yi, télé yi ñàkk fayda waye di ko taal micro mu def maa tey. Léegi nag loolu yëpp am. Tey ñu jël benn Abdou Nguer loqati ko di ko surchargé. Abdou Nguer fekk fa ay papaam Farba Ngom. Démb gis nga Racine si lu mu dugal caution, ñu ne ko ale Tahirou Sarr léegi ñu ne ko ale ndax dugal ndax caution jàll na.
Waaw, léegi.
Léegi kii Farba ñu téye.
Farba.
Ismaïla Madior Fall, damay boole yu bëri. Ismaïla Madior Fall tey suba dégg moom Ismaïla moom abattoir direct. Tey suba te coolee bari.
Boobu nañ ko moytu nag.
Xoolal, xaaral, coolee bari. Moo tax ñu woo kaka ka ne moo ko tuumaal, te xool fi ñu mujjee, ka ne moo ko tuumaal ak ñi ñu woo leen.
Directeur
ak directeur construction ak waaja moom société ba ne moo joxe, moo corrompre. Ñu taf tafee woo leen, xaaral fu ñu mujjee. Waaye Lat Diop ba nga ne Mouhamed Dieng ma taxaw def la Mouhamed Dieng ak Cheikh Dieng benn nañu. Mouhamed Dieng nga ne Ma ngay dem ba pare di gañ a marché ci dëkk bi, di yor ay milliards.
ma ngay dem.
Dégg naa gañe na marché foofu.
Fee na foofu noonu. Gañe dafa ay marché milliards. Ba ñu brandé ko fépp. Mohamed Dieng moom ma ngay taxawal Lat Dieng ba tey mi ngi Lat Diop ba tey mi ngi leen. Loolu yëpp nag soya laaj bi bu may laaj mooy ñun ban réew lañu ne? Justice bi, est-ce que Sénégal mérite na am justice bu ni mel boo xam musul lii musu fi am? Ak aussi Ousmane Sonko nu mu nappe napp national ak napp général bu Ousmane Sonko napp réew mi ba nga xam ne société civile amatu fi, opposition amatu fi. La vraie opposition, Barthélémy moom dina jóg, moom laa terminé ci fin émission bi. Société civile rëpp na. UMS bi nga xam ne 1 2 3 may ñëwoon dara Macky Sall, 1 2 3 ñu génn wax. UMS ñu ngi toog nongu ay forfaiture, ñu damm seen mbagg ne pat toog. Ñun sénégalais, ñun ñi nga xam ne amuñu chance wala ba ñu am malchance assumé ne bokkuñu ak Ousmane Sonko xalaat, ñeme ko wax. Ñun ñii bés bu yàlla sax kuy wax ci micro yéen ñi kuy ñëw fii.
Ah, yaa ngi sur.
Say mbokk ne la dafal nànk, Aliou Sow ñemewul wax. Moo tax fii nii après entretien laa lay bàyyi.
Tension bi man.
Ak stress waa xoolal ñu xool ñu teg soo yaa ñu teg Sénégal benn état de stress permanent boo xam ne ñun ñii di wax, ñun ñi ñeme wax nii, suñu mbokk yi dañ ñaan dañuy wax nañu da ngeen dem di xaru ji, sa mbokk yi bërgër la. Sénégalais yi nga xam ne dañoo foog ne ñun dañoo am courage, alors que ñun am ñu courage, ñun dañuy wax lu ñu xalaat la ñuy wax, ndaxte ñun nag ñoo ñeme wax. Ousmane Sonko anesthésier tout un pays, napp ñëpp, sénégalais gis dëgg, bàyyi nañ ñu taxaw ne du ñu wax dëgg, ñu bàyyi Ousmane Sonko mi def lu ko ne jàpp ne Ousmane Omar Faye wax na ko keroog nu melaan Ousmane Sonko conception bu mu am ci pouvoir mooy man maa jiite, maa moom ñëpp, ñëpp ay jaam lañu, lu ma neex laay def. Ousmane Sonko dëkk ak ñun, lu ma neex laay def, maa tey soya.
Mais loolu képp ku ko mës a def, képp ku ko mës a def ci àdduna, amoo ci ndam.
Sonn.